Lii nag maa ngi koy lancé ñëpp.
Ko yóbboo ne ci
Lu waay di def te bañ cee dee, teel koo ba kafe ga. Ma ne lu waay di def laa wax, lu waay di def bëgg ba bañ dee fekk la ci, teel cee génn. Boo ca génnul, moo ne ngi wëri ay mbokkam. Bu mbol dajalee ba agsi, gars yi dina ne ay Oustaz Omar Ndoye mii, te balaa nga xam ne réew mi xam nañ la, nga ne ci problème. Barki alxuraan, fii nga toog fi naan di raxasu naan salaamaaleykum wa rahmatullah, sopp nabi yonent bi alayhi salaatu wa salaam, foog ni Moustapha kenn xamu la. Xam nan la de, doonoo amagul sa temps.
Ne lay waajal.
Yàlla bu mu dal, yàlla bu mu la dal. Waaye gis nga ku fa xasalu ci ngay xamee ne réew mi xam nan la, dan laa faalewul woon. Te attention, nit ñi xewal nañ lu garaaw ah. Te loolu maa ngi ko wax ñu siiw ñëpp ñu bàyyi ko xel. Da ngay toog ci mbooloo am ku la xam te du la feeñu, fekk day xool noo mel.
Dégguma, dégguma.
Ma ne ñi siiw ñi maa ñu ñuy bàyyi xel, bàyyi leen xel seen bopp. Da ngay ñëw ci mbooloo toog am ku la xam, nga nekk fa di def yëfi dof, fekk xam na la, dalaa feeñuwul. Xam nga waa ji non non, ah day feeñ télé, ah bon.
Bàyyi ko ci biir.
Pape Diop Ndiaye, ça va? Fekk xam na paap ba xam ñu sopp paap, waaye li mu bëgg a yóbbul paap moo tax feeñul paap, ndax bu feeñoo paap, paap dootul paap, mu bàyyi ba paap paa bi mu yóbbu yëfi paap. Li wa xew ci réew mi. Nee na way juróom nee woon na fu ku ñëpp di xool da ngay jaar fu leer. Ku jaar fu leer nag mooy yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Nabi day woote lislaam, wa kaana daawatuhu sirran salaasa sinina. Nabi dafay woote lislaam 3 at di làqatu. Bu ñëwee ba agsi seet ci Moustapha, Aboubacar la njëkk gis. Aboubacar, na nga def? Mu ne ko maa ngi fi Muhammad, Yàllaa ma yónni. Mu ne ko gëm naa ko. Nu may duggee ci lislaam? Yonent bi ne ko waxal ashhadu. Aboubacar ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Aboubacar wax ko, nabi ne ko dugg nga ci islam. Nii la nabi daan def. Nabi ngi woote nank par nank, kenn par kenn, waaye 3 at nabi ngi nëbbatu di làkkatu lislaam bi. Dañu xëy rek gis Màkka papa du jubóog doom. Lu tax jubóowuñu? Doom ja toppi na Muhammad. Dañuy xëy rek Màkka gis jigéen ak boroom këram duñu jubóoti. Lu tax jubóowuñu? Ndax ndaw sa gëm na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy xëy rek ñaari xarit yu doon ànd xëy tàqalikoo. Lu waral ñu tàqalikoo? Ndax waaja dugg na ci lislaam. Ñu xëy rek Omar ibnul Xattaab ne non non, lii du ma ko seetaan, kii yéene ko bàyyi ci lim nekkee, damay dem ci moom ma rey ko mu jeex, màkk ñëpp àndaat nekk benn. Fekk fi ñuy jaamu 313 yàlla, mu bëgg a indi benn yàlla, te suñu solution tey la gën a compliqué, mu bëgg fi indi benn yàlla folli suñu 313 yi. Bàyyil ma jël responsabilité dem rey ko mu jeex.
Moom Omar.
Omar ibnul Xattaab xëy dégg nabe nga kaaba gi, mu xëy dox, mi ngi fekk nabe ngi taxaw ci kaaba gi nii. Allahu akbar. Omar a ngi ci ginnaawam. Omar foog na ne nabi gisu ko, nekkati sunu waa ji nam daan gisee kanamam lay gisee ginnaawam. Sa yaana man kaana min xalfi nabii wa min amaamihi innahu shamsul xafiyaati. Alaaji Malik ne njol màkk nam daan gisee kanam lay gisee ginnaawam. Xoolal fi nabi ne allahu akbar, Omar ngi téye jaasi bi di xaar nabi sujjóot mu taqale bopp baag jëmm ja. Fi nabi ne allahu akbar, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Nit bu amee yàlla buy dégg kàddu gi, loo ñàkk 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 yàlla sax day def jeexantal ci yow. Omar kàddu yonent bi commencé def reflet ci moom. Maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alxaaqatu malxaaqa. Keroog nabi saar bii la jàng. Wa ma adraka malxaaqa, kaddabat samudun wa aadun bilqaaria, fa amma samudun fa uhliku bitaaxiya, wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya. Omar ne ay way Samba, kii nekk ci liñ koy toppi yëpp waykat la. Lii la Omar wax ci xelam, ndax Omar li ko jaaxal mooy alxaaqatu malxaaqa.
Eh waay Samba.
Wa ma adraka mal xaaqa kazzabat samuudun wa aadun bil qaari'a fa amma samuudun fa uhliku bi taagiya wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya. Omar ne wax kii waykat la rek.
Ah, rim bee ko jaaxal.
Nakati boobu Yàlla programmé na ci saar bi lu yonent bi war a tontu Seydina Omar. Omar ngi wax ci xelam naan kii waykat la rek, loolu tax gaa yi topp ko. Yonent bi ne wa ma huwa bi qawli shaa'ir, lii du waxu waykat de. Omar ngi wax ci xelam, nabi ngi tontu ci kaw ne ko lii du waxu waykat. Omar ne mais kon lii kii lu tax gaa yi gëmuñu ko? Maa ngi wax ci sama xel boo Omar ci xelam la wax de, mu may tontu nii ci kaw, mais lu tax gaa yi gëmuñu ko? Nabee nga naan ko xalilan maa tuminuun, non seulement ñu néew ñooy gëm. Mu ne waaye lii njabarkat a ko mën, njabarkat boo ko seetee li nekk ci sa xel mën na ko wax, kii njabarkat la. Yonent bi naan ko wa ma bi qawli kaahin, lii du waxu njabarkat de. Mu ne mais yéen kii kon waa Màkka ay mbiram lu tax seetataluñ ko, xool waa ji ni mu mel, parce que kii wax naa li mu tontu ma le, ma waxaale mu la tontu ma le. Nabi na ko xalilan ma tazakkaruun, non seulement samay mbir ñu néew ñoo koy seetantal. Omar ne kii boo koy rek may rey génn dem gàddu jaase ba génn, fu waaye xamul foo jëm da ngay dellu foo jóge woon, fii laa jóge woon. Bi Omar gàddee jaaseem ba génn départ na, bi Omar génnee di dem gàddu jaaseem, daje naag benn waay. Waa ji ne ko Omar foo jëm? Omar ne ko damay dem rey Muhammad laa bëggoon rey. Omar maama rey nga ko, nu ma koy reyee? Loo reyee ko? Kii ma ne ci ginnaawam non seulement gisuma muy wax, may xalaat sama xel mu may tontu, lu ma wax mu tontu ma, waaye kii bu ma xàccee jaasi bi maa du ma rey, moo tax ma génn. Mu ne ko Omar, mu ne ko labbayka, mu ne ko balaa ngaa rey Muhammad na nga rey sa waa kër. Sama waa kër yan? Mu ne ko xanaa jéegoo ne Fatima bintu Xattaab ak Saïd borom këram tuub nañu, topp nañu Muhammad sang bi. Fatima sama rakk, Fatima bintu Xattaab sa rakk laa wax, ak Saïd borom këram dugg nañ ci lislaam. Te nii may wax ak yow boo maytuwul boo àggee kër ga di nga fekk ñuy jàng téere Yàlla bi. Rek Omar dem. Maytul ma ponkal bu mer nag du xalaat, su paree lay xalaat. Te ponkal boo gis nag jigéen a mën ci moom dara.
Naa def de.
Surtout kim nopp. Da ngay gis ponkal bu am bu mën a xëtër, waaye gis nga jamono gi muy tàng jër ki mu nopp bu ko wooyee téléphone bi sonné nii télé mu jël ci saa si: allo bébé, ça va? Yow looy noyyi nii? Non dara, dama doon entraînement rek. Waaw d'accord, xoolal maa ngi lay waat léegi. Parce que ki ko woo koy seral.
Wàcc na.
Omar bi mu génnee ànd ak xëtër xëtër ba agsi, dégg na ci kër gi Xabbaab ibnu Arrata di jàngal Fatima bintu Xataab ak Saïd borom këram alquran. Boobu jamono jooju ñu ngi jàng suratu Taaha, ma anzalna alayka alqurana li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha. Xoolal Xabbaab daa seen Omar ci fenêtre bi rek, mu dugg ci suufu taabal bi toog fa.
Laqatu.
Fatima ak Saïd jël téere bi nëbb. Omar dugg si rek: Fatima yee, lan laa doon dégg ngeen koy wax? Loo fi dégg? Ay ñaari nit ñuy waxtaan nga ne loo fi dégg? Li ma doon dégg sànq du arab, yéen a nga wax beneen làkk bu bokkul ak làkk bi ñuy wax. Kon dégg naa ne dégg Muhammad dugg ngeen ci, kon liñ ma jox ci information dëgg la. Fatima ne ko Omar déggoo fi dara? Mu ne ko dégg naa, dégguma. Omar ibn Khattab mbéj rakk ji Fatima. Wax nañu ne bi mu ko mbéjee ci saa si nopp bi da doon génnee deret ndax mbéju Omar. Waaye kaay ma xamal la, deret dafa rëy, dafa garaaw. Bi Omar mbéjee rakk ji, rakk ji daanu rek,
Deret.
Sang it bëgg a riposter, xool Omar.
Mu xool.
Mu jënd galaas.
Dégguma nga, dégguma nga ne Amar, dégguma la.
Ma ne.
Waaw. Dégguma Oustaz.
Ma ne.
Oustaz, dégguma la.
Boo xam nga xale jàpp ne papa mu mën ñëpp.
Waaw.
Xale bi daa génn ci koñ bi rek yem ci benn mbër, tooñ mbër mi, mbër mi daw ñaari paar ci xale mbéj tar rek mu dugg ci biir, dama ko wax sama papa la. Bi mu duggee ak si biir fekk papa ci papa ji ne ko lan la? Mu ne ko diw mooma mbéj. Papa bi génn rek yem ci waa ji: ça va, mbéj nga sa doom di nii moo baax, xale bu yaru ko dañ koy yar. Nekkate boobu li mu gis a tax. Waaye sax it bi mu bëggee riposter, gis ne Fatima daanu na soxnaam, Gis Omar ñi mu toll. Fatima, Omar ci saa si rek dafa gis Fatima tëdd rek, mu gis deret ji commencé yool, mu yëkkati ko, baalu ko àq, ne ko: "Fatima, dama dégg di ngeen dugg ci diine Muhammad." Fatima ne ko: "Dugg nañ. Omar, li ñu nekk dañ cee war a deñ. Omar, ana Yàlla joo xam ne yaa koy defaral sa bopp? Ana Yàlla joo xam ne xamoo fu mu nekk? Ana Yàlla joo xam ne yaa koy defar te yaa koy tiim di ko xool te nga yëg ne li yaa ko defal sa loxo? Omar, seen Yàlla ji nga xam ne bu yëngoo yéen a ko yëngal, su ngeen bëggee mu wax du wax, su ngeen di wax du leen faale. Omar, kay topp diine Muhammad bi, ndax diine bi dëgg la." Omar ibn Khattab ci saa si xol bi ngëm dugg ci, ndax boobu ñaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Attention, yéen ñi nelaw guddi, maa ngi leen di xam loo leen ñii dëpp nanu ko bàyyi. Dëpp day war a xarang. Néeg boo romb dégg waaj nan dëpp na.
Ma ngay dem.
Ma ngay dem. Ali reena xarankat la. Diop, maa ngi leen di wax leen, wetu baax na, waaye am na lu ko gën, jaaxaan. Omar bi ko Nabi tiimee, Omar ibnu Hisham ak Omar ibnul Xattaab bi leen Moustapha tiimee ci Kaaba ga, Omar ibnu Hisham dafa dëpp, Omar ibnu Xattaab dafa jaaxaan. Nabi bi mu ne: "Allahuma ayidil islam bi ahadil omarayni", ñaan nga ci Omar la def direct. Loolu tax mag ñi wax ne kuy nelaw deel jaaxaan. Jaaxaan sax boo fekkee ku civilisé dëgg buy tëdd day jaaxaan, waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne day bankoo bankoo banko ba nga foog ñuy tëdd fi. Baaxul. Xoolal, Yàlla ñu ci Yàlla mosal célibataire. Lu garaaw laa lay wax. Omar ibnul Xattaab ci saasi ne ko: "Ma xool li nga di jàng." Mu ne ko: "Yow sobe nga, nu may def ba xool ko?" Mu ne ko: "Demal nga sangu ji." Fatima nee na bi may jox Omar di ko jàngal nu muy sangoo farata pour mu laal téere bi, ndax téere bi laa yamassuhu illa al mutahharuun. Keroog bi mu koy laal, nee na keroog laa gëm ne Omar ibn Xattaab mi day tuub. Omar xool téere bi rek, Yàlla ne yonent bi Taaha daf ko bëgg, buy wax ak moom daf koy neexal. Baye bu Saaxo nee na xeemiim mubtada ak xabar la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xeemiim xabibi Muhammad, xaaul xawaamimi sirrullahi fi suwari axfa xaqiqatuhu an ru'yati albashari. Yàlla suy waxtaan ak yonent bi, su bëggee nabi neexal ko, lu ne la koy woye. Taaha xabibi Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaasin, yow man meraw ma la, maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa.
Ndeysaan.
Waxal ak man waaye wala al axiratu xayrun laka min al ula. Xanaa doy na la sëkk teraanga nag. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yow nee naa la yonent yi fi ñëw ñëpp dañ doon publicité rek. Yow mi yaa war a ñëw zee film bi, zee nga ko kay, bàyyil ba ëllëg rek, garaawul. Ëllëg nag Yàlla loo Yàlla ne ko loo bëgg wax ma rek. Mu ne ko: "Man daal bëgguma dara, xam nga lu ma bëgg? Su gaa yi dekkee koo vérifié xolam fekk ko mu ëmbal ma cofe rek, baal ko. Lii laa bëgg." Kii baax na Omar ibnul Xattaab jàng na suuratu Taaha, yëf yi dugg na ci xolam.
lool.
Mu ne ko: "Ana Muhammad?" Rek rek ka làqu woon Xabaab ibnu Arata génn: "Man mi maa la yóbbu."
Doo ko feeñu.
Yow foo nekkoon? Ci suufu table bi maa doon jàngal ñii. Waaye Omar, maa ngi lay xamal ne yaa ngi bëgg a am sens. Yonent bi toog naag ñun ne nanu ñaan yaag Omar ibnu Hisham kenn dugg ci lislaam. Dafa mel nag ñaan gi yaa ci am sens. Mu ne ko: "Ayna Muhammad?" Mu ne ko: "Kaama yóbbu la fa, Daaru Arxam la nekk." Alaaji Malik ne tey jamono jii ñu toll, bu la Taaha voyage yóbboo Màkkatal Mukarrama ba nga ànd ak moom àgg, bu ngeen àggee Màkkatal Mukarrama, su la nee kaama yóbbu la Daaru Arxam, Alaaji Malik neen du feeñ. Waaw, loolu nag maa ko ci dugal, fayunu publicité. Alaaji Malik ne wa tudaa al aana daaral xayzuraana wa saxbuhu ala wajlin lillahi rabbihimi. Alaaji Malik ne tey boo laajtee Daaru Arxam doo feeñ. Ñu ne ko: "Maodo, nu Daaru Arxam tudd léegi?" Mu ne daaral xayzuraan. Boo ñëwee Màkk, boo bëggee xam fañ nabi daan làqatoo di julli, jamono ji changé nañ tur ba, mi ngi tudd Daaru Arxam, Daarul Xayzuraan. Mi ngi mel ni bu njëkk stade Léopold Sédar Senghor lañ doon wax, léegi stade Amitié la ñuy wax. Kon bu fekkee ne da ngaa fekke woon Léopold Sédar Senghor, ñëw di laajte Léopold, te ki nga koy laaj Amitié moo jiitu. Ah, su fekkee da nga ñëw laajte stade Amitié di ko laajte, te ki nga koy laaj fekkewul jamono gi nga koy tuddee Amitié, mën na laa réeral. Waaye boo ko nee stade Léopold Sédar Senghor, moom mu ko fekkee tey dina la ne stade baa ngi nii. Wa tuddaa al aana daaral xayzuraana wa sahbuhu ala wajrin lillahi rabbihimi. Alaaji Malik ne booy laajte Daaru Arxam doo feeñ, laajteel daaral Xayzuraan. Waaye góor gi kenn du moom. Waaye bëggoon naa wase leen yaa ilaahi bu neex de. Waaw waaw, bisimilah.
Ay Mustafa wasalliyan يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار.
Waaw waaw.
Yéeg ci studio bi ñu leen.
المصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في
La ilaha illallah.
Mam Maodo nu xamal yonent bi wasalliyan ya ilahi wajziyan
Yonent bi, yonent bi, yonent bi, yonent bi.
Anna Muhammadan al-Mukhtar.
أنا صفينا بالمصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن
Waaye wala yusalluuna illa fi
محمدنا المختار في
Hajj Malick ne
عزيمتين من لبن كل ليل
li naxwi masjidil harami. Alaaji Malick nee na jamono jii ñu toll Daaral Xaysuraan moo fa xew. Boo ñëwee dugg Makka laajte Daaral Xaysuraan di nga feeñ, waaye Daarul Arqam changé nañu tur bi, léegi mi ngi tudd Daaral Xaysuraan ci Alaaji Malick.
أنا صفينا بالمصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في
Ci Alaaji Malick.
Ay Mustafa wasalliyan
يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا
المختار في الخير.
يا مصطفى كان النعيمان عبد الله يدركه وفي سويبيت بحكم غير مختار.
Omar yaa ngi firi loole wasalliyan
يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا
Muxtaar fil
يا مصطفى وسليا يا إلهي وجزيا
Mustafa Mbaay yaa ma ko waylu ana waaw.
مختار في الخير.
Yéena ma waylo wa fil nabi.
أسلم الفاروق ثم به كان الخروج لنحو المسجد الحرام. يا مصطفى وسليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في
Yonent bi defal nii wa bil
نبي أسلم الفاروق ثم به كان الخروج لنحو المسجد الحرام. يا مصطفى وسليا يا إلهي وجزيا
ziyan abadan waaw.
أن محمدنا المختار في الخير.
Ay def leen lii kaana
أيمان عبد الله يدركه وفي سويب بحكم محمد.
غير
يا مصطفى كان النعيمان عبد الله يدركه وفي سويبيت بحكم غير
Yaasin maami Hasan atmim
لنا نورنا واغفر جرائمنا تقبل حوائجنا يا واسع محمد. يا مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في الخير.
لا إله إلا الله أن
محمدا أن محمدا أن محمدا
المختار في
محمد يا أنا محمدا
مدنا
أنا محمدا
Ni leen koy déggee ba aljana.
أنا محمدا المختار في القدم.
يا من أتى بخلاس الفائخ دررا.
Waaye nga ne ñu pause.
قد جئت ما يوجب
والغلاي Maodo Ndiak.
Dañuy pause. Affaire bi jeexagul ah, ndax fireeguma, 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 fireeguma. Wa binnabi aslama alfaaruqu thumma bihi kaana alxuruju li naxwi masjid alxarami. Te commencé naa ci Maodo, damay tëjee ci Maodo. Kàddu
هو الكف المنيع هاي بلا ارتياب، هو الشيخ الدليل إلى الجنان، هو الكرم المزيل يزاغ إذا رفعت على
فلا
فادت من معاني مئات كم وهبت ألوفا كم وهبت قرصاني يا ابن عثمان.
وهبت
مئات كم وهبت ألوفا كم وهبت قرصاني يا ابن عثمان.
كم تنصر
الحلم كم تقري ضيوفا وكم ترضي الإله وكم أرسلت شيطانا.
فكم
وأبت مئات ألوفا كم وأبت برزاقي يا ابن عثمان.
كم سلت
كم حست كم باسرت كم ولا كم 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 وكم ثم كم أرسلت شيرا.
فكم وأبت
مئات
كم وأبت
ألوفا قرصاني يا ابن عثمان.
كم وأبت
Maodo Ndiak.
Macha Allah. Ah, Pape Amadou, Hadj Moustapha Moustapha ni tabaarakallahu, yaakaar naa ne gàmmu gi nii mu tàmbalee, tabaarakallahu, ni ko Seydina Omar jëlee ànd ceeg Moulay Abdoul Aziz Ndiaye, macha Allah, ak sang yu baax yii nga xam ne ñoom la fi ànd ak tabaarakallahu. Seydina Omar doy Pape Amadou waxtaane na actualité. Dellu siwaat nañu. Surtout nag li nga xam ne réew mi laaj na ko ci jéem di suturaalante. Surtout nag li nga xam ne tabaarakallahu bëgg nañ ko ci njaboot gi, mooy jéem a jéem ba baax. Tabaarakallahu, mu xuus nag ci actualité ne loolu nag ki nga xam ne moom ci moom lañ ko mën a royee mooy kan? Mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Indil ñu nag tabaarakallahu tàmbali maa woote ba ni Seydina Omar radiyallahu anhu ñëw dugg ci diine. Yaakaar naa ne am njàngale mu rëy mu bëree bëri mi ngi ci. Waaye balay boobu rek tabaarakallahu, ma sant gërëm ñi nga xam ne ni ma ko waxee woon, ñi ngi yónnee xale yi tabaarakallahu ci seen suukaru koor, macha allahu taala, Moustapha Bari, Mouhamad Sey, tabaarakallahu, Yaya Diop, Bàcci Mor, macha allah, Aïssatou Kassé, ñoom ñëpp ñu sant leen gërëm na Galaay Ndiaye, Pape Faye, ah, macha allahu taala, Ñandi Kan, ah, Ulay Kan, macha allahu taala, Nugoy Diop, Mayasin Diop, Mamadou Niang, Hélène Diouf, Khadijatou Niang, tabaarakallah, Dieynaba Jonn, Mansour Diop, tabaarakallah, ñoom ñëpp ñu sant leen, Maam Ndiaye, tabaarakallah, ak Ibrahima Li, ñoom ñëpp Ñu sant ma waaw Alaaji, bul tasxiir, bul di sara. Ñoom ñëpp ñu sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen, def leen ni ñoom ngeen yónni xale yi nga xam ne macha Allah taala joxe seen suukaru koor ci guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, macha allahu taala. Mouhamadou Ndoye yónnee na 5 francs.
Ah, macha Allah.
Jërëjëf.
Mënu woon ñàkk ñëw, daa bëgg turandoom Seydina Muhammad Ndoye. Sëñ Babacar.
Waaw.
Man damaa daanu.
Waaw.
Wallahi yàgg naa bég ci guddi nabi, waaye tey bégati naa. Gis nga maam Cheikh El Hadji Malick radiallahu anhu, ñun ñu ko Yàlla séddee, nañu séddu ci moom rek te gëm. Bàyyiwul dara moom Maodo.
Wallaahi.
Te loolu la oustaz Oumar Ndoye daal di leeral. Abdou Aziz Ndiaye mii it noonu la wayee. Moo tax fi mu daanelee ci maam Hadi Touré, bayit boobu laay àbb rek delloo ko ci li mu wax ni axsanta fi diini, ah, fi diini wa dunya muamalatan.
Wallaahi.
Waaye fallaahu yujzika bil ixsaani fi diini wa dunya ixsaana. Oustaz dafa waxtaan ak pédagogie ba pare nag dafa gàmmu. Gàmmu mooy li Baye Ibou Sakho daan def.
Wallaahi.
Boole utile ak agréable. Xoolal message bi ñu jox ci pelanti bi Maroc am.
Wallaahi ndeysaan.
Rate ko ci panenka bi. Edou Mendy jàpp ko, yëkkati loxoom, Yàlla rek a fi nekk.
Yàlla rek fi nekk, billaahi.
Ba pare nga départ ñu ci xilaas ca woote Moustapha ak la Bilaal daj ca xeer wa di wax axadun axad.
Billaahi.
Nga jàngal ñu message bu fort ci sport, sëñ Babacar. Tey boo bindee sport, cinq lettres la. Benn bu ne da am taxawaay boo xam ni day dellu ci diine. S bi mooy solidarité.
Dëgg la.
Li mu woote ci diine ji, loolu la ñu war a àndee.
Dëgg la.
Mooy kenn yëg, kenn ku ne yëg ni al muminu lil mumini kal bunyaan yashuddu baaduhu baada. Boo jëlee P bi ci sport mooy partage. Mooy la nga am da nga koy jox ki nga xam ne amu ko, keneen ka la mu am daal di koy sédd moroomam. Kenn ku ne booy dimbale sa moroom, suñu borom ne ma dimbali leen. Nga jël O bi, organisation.
Organisation.
Mooy lu ñu nose. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na lu ñu nosewul day dem ba jur pëccëxoo.
Dëgg la.
Te diine ji Moustapha da ko nose. Xoolal boo demee ci xilaas, maam Cheikh El Hadji Malick nee na yonent bi amoon na ay garde corps. Lim na ko. Xurraasuhu, chapitre 21. Wax na ñu daan nodd, bu ñu daan jàpp nit ci nag sul noonu ñu daan dañ daan rey. Yooyu yëpp da ko amoon ci diine ji. Wax na ko ci biir waxtaanam daal ni léegi nag lu xew lu ne kenn ku ne moom nga. Sport ñëpp consultant, chroniqueur, influenceur, oustaz yi, lu xew lu ne ñëpp a ciy wax.
Dëgg la de.
War nañu organiser wu nag ba kenn ku ne nga la nga jàng nga yem ca. Fasalu ahla zikri Nga jël nag sport, R bi respect.
in kuntum laa ta'lamuun.
Oustaz Maodo, jërëjëf.
Wallaahi.
Dugal nga waa kër Sëñ Touba. Dugal nga waa kër Seydina Limaamu. Dugal nga waa kër Cheikh Saad Bouh. Dugal nga mboolem magi réew mi. Nga ne kenn ku ne boo xewlee nañ la jàppale.
Dëgg la.
Lu am solo la.
Xam ne diine jee xewle.
Cheikh Omar Foutiyou Tall ci Rimaax nee na yow mi gëm benn ngir jàpp ci di ko jëfe ba noppi weddi neen ngir yi, mu ne yow nekkoo ko jullit dëgg. Jullit dëgg mooy ki nga xam ne la doy ngay jëfe, waaye keneen kuy jullit la ko doy muy jëfe ko nga nangul ko loolu.
Dëgg la.
Mooy respect. Mu jeexalee nag teew yi te mooy ténacité. Sport bi. Ténacité. Sànq dégg nga mu ne Abdou Aziz, boo wey Maodo na dëgër, ndax ku dëgër ngay way. Sëñ Babacar, xoolal rek ma daan ci bayit bi.
Waaw.
Bunt bi mu dugg dafa am solo. Moo tax wax na lu am solo. Gis nga ñett moo am: ki gëm, ki weddi ak ki nga xam ne moom naafeq la, maanaam gëmul carrément, weddiwul carrément. Ñett yooyu rek moom ci diine. Bi yonent bi wootee, am na ñoo xam ne wuyu si nañ Alaaji Mbaay, am ñoo xam ne wuyu si wuñu, am ñoo xam ne it ñëw nañ ci seen làmmiñ waaye seen jëf egsiwul. Loolu la oustaz wax nañ ci mucc ñun waa Sénégal. Mooy tant yi bare na, way yonent bi bare na, fettasu gi bare na, waaye buñ jëfee nag léeg-léeg nga ne accam tawrul demee noonu. Ndax nit liñ koy doyee mooy nite. Soo nitewul rek Moustapha da ngay dellu ca gétt ga. Moo tax may dégg Moustapha di wax ni la beauté du corps découronnée de celle de l'âme nekk ornement pour les animaux. Moo tax xoolal fi mu daanelee Abu Lahab.
Waaw.
Biñ ko woowee wuyu siw, waaye yamu ca, daa yëkkati kàddu gu ñaaw ci Moustapha, Yàlla fay ko la mu def. Moo tax maam Cheikhul Hadj Maalik ne amma Abu Lahabin tabban ajaaba lisa tabbat yadaa nazalat ma zar zar sadami. Góor gi ni daa man lam yujibhu yanaalu halkan wa mu'tamirun yusaabu bi xayri diini. Mooy ñun Mooy moom mi di ko firi ak kii di ko way ak ñi yónni xale yu sawar yi ak ñiy fettasu ak di commentaire. Ñoom wuyu si nañ. Moo tax góor gi ni ñoom.